Ak Pastef Sénégal amal nañu ko, mu nekk match de gala yoo xam ni tey ñoom dañu ko organiser ngir mën a gën a daje ñoom ci seen biir.
Waaw, lu am solo la, lu am solo la, parce que lii mooy temps normal daal. Sénégal, nit ñi am jàmm, di fo, di football, loolu lu am solo la. Te surtout que waa bitim réew ak waa Sénégal, ku nekk xam na ne Pastef buñ ko doon xaajoo tey, li ci waa bitim réew am sax, jàpp naa ne waa Sénégal amuñu ko ci. Kon donc ñoom bu ñu ñëwee tey, ñu tase ak ñoom, dafay jur xaritoo, dafay jur lu bari. Parce que man tey rek nuyoo naa fi ak ñu bari ñoo xam ne seen tur rek laa daan dégg, te xam naa ne ñoom tamit sama tur rek lañ daan dégg, te tey am nañ occasion gisante, nuyoonte, saafuwante, te loolu lu am solo la. Ndax lii day bokk ci liy boolee njabootu Pastef bi, ñu nekk ci jàmm, gën a booloo. Parce que dafa am benn wax boo xam ne Sadikh Top daf ma ko waxoon jour bi ñuy collecté campagne. Parce que du jël nañ nguur gi rek, kenn ku nekk da ngay dem def affaire personnel. Tey lañ war a gën a soxlawoo booloo, tey lañ gën a soxlawoo xaritoo, tey lañ gën a soxlawoo mbokkoo kenn ku nekk. Loolu day gën a may fit suñu leader yi pour que ñu xam ne Sénégal yëpp ñu ngi ci seen ginnaaw. Voilà, li may tooñ, saa boo gisee ku naan Jomaay lii taxul woon ñu fal la rek, boo ko laajee wateelul Jomaay. Waaw, da ngay gis koo xam ne opposant bu mag la woon, def na lu mu xam pour ñii bañ a falu. Su defa Jomaay defee benn acte naan waaw président Jomaay lii, Sonko dem ay grand théâtre di wax taxul woon ñu fal la, te moom falu ko de. Ñun ñi nga xam ne ñun ñoo leen faloon, puisque ñi ngi gën a booloo rek, ñoom li ñuy def dañ ciy gën a am fit, parce que dañoo soxla soutien wu peuple Sénégal. Te xeex bi li ci des dafa bari, li nekk suñu kanam dafa bari.
Ban message ngay lancé waale ndaw yi nga xam ne ñii ñi ngi fi, ñi ngi toog di seetaan?
Ndaw ñi moom, message bi ma leen di lancé rek mooy ñu jël Ousmane Sonko def ko muy suñu idole, def ko muy suñu royukaay, parce que mate na ko. Yoro Dia, gis naa ko barki démb, ñu am ko wax ne Ousmane Sonko dafa def li Nelson Mandela def. Gis naa ko mu def effort bu mag pour wax ne Ousmane Sonko ak Mandela bokkuñu. Di wax ne waaw, Ousmane Sonko révolte la def, Nelson Mandela révolution la def. Mais moom xamul ne bépp révolution boo gis, maanaam amul révolution bu amul révolte. Révolution maanaam bu doon jëmm, révolte moo koy jëmmal. Donc ma ne ko Yoro, jërul ngay sonn, parce que le fait que rek ñu mën a am benn Sénégalais buñ tudd di tudd Mandela ba yow ngay def effort pour wane ne yemuñu rek, kon kooku bokk wane na ne du ko ndaw. Ndax yaakaar naa ne Afrique bii ñu nekk tey, Sonko, Ousmane Sonko rek nga mën a tudd di jël turu Mandela di leen tëkkale. Même bu ñu yemul rek, le fait que nga leen di tëkkale wane na ne Sonko nekkul ku ndaw. Ku mel noonu nag, boo ko amee sa réew, da nga koy téye, da nga koy fonk, da nga koy ndamoo, da ngay fier ci moom. Ousmane Sonko nekk na nit bu nga xam ne, wax naa ko fan yële ci sama benn interview, soo jékki-jékki woon ñu ne la nga ñëw sa kër ne ana sama jabar, ñu ne la xar mi moo ko mat ba mi ngi hôpital, doo ko gëm. Te xar mala la de, mais parcours bi nga am ak xar, xam nga ne xar du mat kenn. Ousmane Sonko, parcours bi mu def ak ñun, parce que témoignage boobu nga mën a defal xar nga ko xam. Témoignage boobu tey peuple Sénégal mën nañ ko defal Ousmane Sonko, parce que xam nañ, parce que nekk na fi, fi la jànge, fi la liggéeyee, fi la defee politique, fi la dugg kaso, fi la defee lépp ba tey mu jiite réew mi. Buñ bëggee xam naka la yore réew mi rek, nañ xool parcours bi mu jaar ba xam moom sàcc la wala dafa bëgg am du patriote wala intérêt personnel lay demee. Yooyu yëpp soo ko xoolee rek di nga xam que ne Ousmane Sonko mooy kan. Tey bu kenn déglu Ousmane Sonko ci kenn, yow déglu ko, xoolal ci parcours am. Te Sénégal ñuy dellu ci parcours nit. Nit ku nekk sa parcours war nañ la see mën a delloo xam yow yaay kan.
Mais tey si Bara, tey yaakaar naa ñu soog a président boo xam ni bu let ba ñu ko falee def na 2 weer mu soogay génn dem ci réew bu ci mel ne France. Coow yi nag bari na ba ñu fa demee. Yow ban jàngat nga def ci sortie bi nga xam ne?
Non, moom demagul France, demagul France, demagul France. Mooy du question que yaa ngi ci suufu France rek yaa ngi France. Afrique ñoo organisé am ndaje moo xam ne dañoo wax ne France lañ koy defee, moom mu dem ci ndajem Afrique moo xam ne France a koy def. Mais France ci boppam, maanaam bu fekkonte ne fa la Jomaay dem, Amul sens Macron naan ko may ma occasion ñu ndekkeendoo. Cela veut dire que mooy ci liggéeyu Afrique la nekk ak liggéeyu Sénégal. Macron soxla ko, bëgg a gisante ak moom, te loolu ku dugg ci kër tamit war ngaa mën a jaar si buntu bi. Te gis nga ko, dem na seeti Abdou Diouf, dox na foofu seet sénégalais yu bari, ay organisation. Noonu rek la demee seet président France. Mais li am solo rek mooy foo daan yalwaani, soo fa demee ba tey nga fay nuyoo ji rek, war na ñoo xam ne ab jéego am na. Te Diomaye bi mu demee ci Macron dafa nuyoo ji rek, te kooku nag ku fa mas a toog ak moom da nga koo yalwaan. Yow nag sa waay, boo amoon waajoo xam ne da lay yalwaan, di la yalwaan ba tey mu romb la sol lu rafet ne la sa waay maa ngi lay nuyu, daal di continuer, di nga ne sama waa ji avancé na. Kon avancement bu rëy am na ci peuple Sénégal. Te am na beneen loo xam ne mat naa xool, mooy dernière visite Amadou Ba France. Ñi ngi nekkoon 27 personnes yu gouvernement bi yebaloon. Bi ñu demee, 27 personnes yooyu, plus de 300 millions fay nañ ko ci hôtel. 300 na fa ci ambassade Sénégal ba fa nekk, fa la tëdd. Ñun France ni ñu rawee, suñuy autorité bëgg a raw France, bëgg a raw autorité France bii bu seer, loolu ku nekk xam na ne normalul vraiment. Loolu laa ci am lu ma si wax. Di wax ñun li ñuy def, ñun ñeme nañ, parce que ñun nit ñiñ fal, ku leen xamul, ñun xam nañ leen. Man bi ma xeexee ba ñu ne Bassirou Diomaye Faye moo toog ci bopp nguur gi, man gor laa, toog naa Walfadjri, ma ne dina yor Sénégal ba mu egg, du war Sonko, du war peuple bi, te li mu ñu dig dina ci nekk ba mu jeex tàkk. Te loolu dama défier, te gor laa, te li ma wax bu ma xamoon ne du am du ma ko wax. Te loolu noonu ma ko waxee, ñeme naa ci xàqam, parce que xam naa ne ay gor lañ, ay nit ñu am fulla lañ, ay patriote pur lañ. C'est la première fois Sénégal am président boo xam ne même ki ko bañ xam na ne kii amul beneen intérêt, après mu doog am intérêt Sénégal. Président boo fa mas a teg day am intérêt boppam, wala mu am intérêt beneen réew, wala mu am intérêt beneen organisation bu nekk ci ginnaawam, muy doog a jéem a defal peuple. Tey nag suñ premier ministre, suñ président de la République, ki leen gën a bañ ñemewul wax ne ñii ay intérêt France la ñuy défendre wala intérêt Russie la ñuy défendre. Xam nañ ne ñii seen jéego bu njëkk mooy intérêt Sénégal, te même buñ doon juum, ci intérêt Sénégal la ñuy juume. Mais nit dina juum sax, mais na juum ci lim intérêt Sénégal quoi. Loolu daal man loolu laa gis quoi. Te xam naa ne loolu la peuple Sénégal yëpp, voilà. Waaw, non, ñaa day def affaire am, loolu amul problème. Ñaa bu daggalee boppam bee wala mu dem France, président Sénégal, président am demee taxaw mu romb ko, ah da koy nuyu. Man de bu ko nuyu woon ma mere, parce que ñaa nag du doomu Sénégal la boo xam ne yaa ngi nii, xam nga ko, man xam naa ko, ñëpp xam nañ ko, te dafa nekk ci côté quoi, xeex ba toll ci liggéeyam. Man ñaa xaw ma ko, mais xam naa ñaa, koo wax ñaa xam na ko, dafa xeex ba am fu mu toll ci liggéeyam. Nañ ko nangul loolu quoi. Te bu fekkee moom sinap président jaral na ko mu dagg bee dem ba France, xam ban heure la président ñëw mu taxaw fa, su ñëwee nag vraiment loolu effort boppam la quoi. Diomaye deful effort pour ñaa sinap ko, mais ñaa moo def effort boppam. Te loolu sénégalais bi li mu ci war a jàng mooy yitte. Sëñ Touba day wax ne yitte, wala Seexu Tijaan day wax ne yitte mën naa def lu nekk. Tey ñaa xarañ loo sinap yi ñuy def jaar na ci, egg na ci foofu xam ne ah kenn mënu ko ko bañal, te doomu Sénégal la, mën nañ ko nuyu ak leneen ak leneen, yooyu du problème daal, voilà.
El Hadj Malick Ndiaye, décision yi mu jël ci tabaski bi, yaa ngi koy xaar ci màggal gi?
Waaw, non, loolu ñu ngi koy xaar pour tout, parce que benn secteur nga yore ko rek, maanaam di ci rendi sénégalais yi, loolu dafa war a jeex. Te yaakaar naa ne chauffeur si xam nañ ko, ndax ay boroomi xel lañ te ay liggéeykat lañ. Dafa nekkoon benn vide rek ñu ci doon jaar, bu demee ba tëju dinañ xam ne léegi affaire boobu jeex na, jeex na. Waaw, te El Malick moom dina ko régler, loolu moom xam.